Puso aayut de. Mais xam nga lan moo aay? Mujjee puso, puso ba réer.
Puso bi réer, Yàlla ñu ci Yàlla musal. En tout cas Waaw.
Waaw, acca bismillah. Continuer ne leen bu leen musa bàyyi di déglu ñooñu.
Waaw, en tout cas.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Doy na waar Jimbori li muy wax Donc vérité absolue la moo tax.
Waaw. Képp kuy déglu ñooñu di partager di aimer. Billaahi taalibe iblis nga.
Taalibe Iblis, lool.
Waaw, te bu ñuy wër mbaam nañ la jàpp.
Nañ la jàpp.
Waaw, lu leer laa la wax.
En tout cas doy na waar, muy ay kàddu yu am solo yoo xam ni. Donc Waroon
ay nit yu tekkiwul dara. nekk ci télé yi. La jël ñu baax ñi.
Waroon nañ
Ba pare tey da ngay gis ku baax.
Waaw.
Nit ku baax. Billaahi wallaahi, munoo am li mu am, munoo koo am.
C'est
Nga ne ko na la ci ñamal, nga ne mu ne la déedéet.
Mu Yàqoo.
Nga ne xaaral ma yàqu.
Xaama yàqu, doy na waar.
Ndax mu ñamal ma.
En tout cas Réew mi Réew mi doy na waar trop, mais li nga ci wax rek moo ci am solo.
Yaa ngi dégg. Baax na.
Yaakaar naa kàddu yi nga wax nii, bu ñu ko dégloo ba pare donc déglu bi ànd ak topp, ndax looloo am solo. Je pense que dina am foo xamante ne fu baax fu ñu mën a jëmbe. Mais Jimbori, donc temps bi li ci des bëriwul, mais mënuñu ñàkk bañ a wax ci kaawu Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom mooy Tarba Mbaye mi nga xam ne ni ki tey convoqué woon nañ ko foofu ca cybersécurité. Donc doon ko déglu gannaaw nag, donc bi ñu ko intercepté fële nga xamante ne moom mooy aéroport AIBD, donc si tukki boo xam ne bëggoon na ko amal, ñu déglu woon ko ci jamono jooju. Ni ki tey ci altine ji tamit ñu dégluwaat ko, mais bi ñu ko dégloo ba pare, Jimbori, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Bi nga dégloo ne, bi nga déggee ne Tarba Mbaye déglu nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, yan yëg-yëg nga am, Jimbori?
Non, xam nga affaire Tarba Mbaye. Est-ce que xam nga affaire Tarba actuellement nii dafa am lu ko supérieur loo xam ni waxtaanuñ ci.
Lu supérieur affaire Tarba Mbaye?
Waaw.
Mooy lan?
Affaire Aziz Dabala aussi. Dafa am ci benn groupe bu mu dugg te ñun gisuñu groupe bi.
Dafa am ci groupe bu mu dugg te gisuñu ko. Ban groupe la, Jimbori?
Waaw, dama ne. Ñaata nit tey? Ki nekkoon Géejawaay di politique, nu mu tuddati? Ku jigéen ki.
Ku nekkoon.
Géejawaay di politique.
Waxo Woré Sarr, maire Woré Sarr.
Du Woré Sarr de, ki ñu fekkoon politicien boobu ci biir néegam, ray ko fa.
Ah d'accord, xam naa ki ngay wax. Tur bi échappé na ma.
Pikine fekk nañ fa nit mu nekk ci kii bitigu wari xaw ma.
Waaw.
Ñu ray ko fa.
Waaw.
Am na wala amut?
Am na.
Tey ma wax la benn affaire. Tey am na ñu fi nekk. Ay ñoom Sirbert Samb, Didier Badji. Naka la tuddati? Des na de. Beneen waa ji, François Makabou.
François Makambo.
Ñooñu noonu yëpp ak 83 personnes yi dee. Léegi cour boobu, jëla Aziz, jëla Aziz.
Jël naa Aziz.
Jël nga ko.
Waaw.
Dugal ko.
Ma dugal ko foofu ci martyr
Dugal ko ci cour bi. Dugal ko, dugalal ma.
Dugal naa ko ci.
Wa léegi.
Waaw.
Ñooñu bu ñu leerul léegi, kañ la Aziz di leer?
Kañu rayoon Pikine ca wari ba, xam nañ ka ka rey, ndax ka ka rey xaritam la woon, Dafa waroon.
Déedéet. Déedéet, xawla mun nga xam kii rey, mais lu waral?
Lu waral, ah, fa nga jëm. Lan moo waral rey?
Lu rey yi waxuma ko, lu waral?
Lan moo waral rey yi, Jimbori?
Ok.
Dugal naa Aziz Dabala ca.
Xoola li ma lay wax nii. Jàpp ko nag, xam naa ne live kat yëpp ci la ñuy dem sukkandiku. Lu dëgg, parce que du ñu wax lu ajum ngooñ.
Waaw.
Booy ñaata booy ngay romb ñu toog fi ñuy yeew fas yi, yendu fa suba ba ngoon, nar faa fanaan.
Bëri na.
Ok, lu léegi ñooñu, lu leen fa tax di yendu?
Lu leen fa tax di yendu. Laajaat naa la ko.
Ñàkk luñ def, amuñu bii. Am na wala amut? Waxal. Bu ñu demee ba nit di taxaw am audace ne 2 millions lañ ma dig, 500 000 lañ ma jox, xoolal ñi nga am.
Oh Jimbori, yaa ngi wax lu garaaw.
Téere yow booy, yow man tamit, yow man maay wax ak yow, man Jimbori man maay wax.
2 millions lañ ma dig, 500 000 lañ pour ma rey nit.
lañ ma jox Pour ma dem songi nit. Léegi ki ma la limaloon, nu mu tudd? Fatoumata Matar Ndiaye. Fatoumata Matar Ndiaye. Waxal.
Waaw.
Xam nga ko? Ki ñu ki sëfooram rayoon, politicien bi, ñooñu noonu yépp. Léegi ñun dañoo war a xool lan moo tax ñooñu dee.
Ak 83 morts yi.
Lan moo tax génne ci ñooñu sax.
Ma génnee ci ñooñu.
Léegi ñu Waaw.
Ñi nga xam ne dañ leen a rey. Bërki démb Kër Mbay Fall. Démb bërki démb.
Non.
Waa ji Daa door Mayam foofu.
Non, non, non. Non, ñi ma la wax nii, ñi ma la wax nii, nekkal ci ñooñu. Léegi lan moo tax ñooñu dee?
Laaj naa la ko kon, Jimbori.
Léegi ma ne la. Déglu ma fii, ñaata booy ngay romb ci ay koñ fi ñuy yeew fas yi, Ak ni mu mel noonu. Ñoom dañ fay yendu suba ba ngoon attan faa fanaan.
Mooy gétt.
Saa boo ñëwee romb leen.
Mooy gétt yi bëri nañ.
Hmm?
Bëri nañ.
Lu leen tax a toog ci gétt yi? Parce que amuñu lu ñu def. Manqué bii wuyul, manqué bii. Du dëgg, parce que chaque jour buñ la wanee kiray du tekki dara. Seen feebar foofu la, dem leen fajji ko.
Ma ne dégg naa la, xaw ma nag gars yi dégg nañ la.
Booy, bu dul Aziz, bu dul Aziz, dégluwaatal, dinañ reyaat keneen.
Démb nee naa la, wax naa la ko.
Déggoo ma, xoolal seen feebar yéen, xoolal Sénégal. Booy, laajuma ko, boo ma ko joxoon ma réglé ko.
Sénégal.
Boo ma ko joxee ma réglé ko.
Mais Jimbori, tee ngaa
Non, doo ma dégg. Waa léegi ni li ma la wax nii, kan moo la ko fi wax?
Yow si yow la laa ko déggee.
Boo ñëwee fii rek di nga dégg.
Yow feebaru réew mi, ñëwaatal ci loolu Jimbori, parce que dama bëgg mu leer ci nopp ñuy déglu. Dama la ci yokkal kenn. Jàmm gën démb, barki démb dafa am ku ñu fa rey ndax 200 francs.
Waaw.
Kooku dugalal ma ko foofu kon.
Waaw, dugg na.
200 francs la.
Dugg na.
Ñu rey ko.
Dugal naa ko.
Kon man gis naa li ngay wax.
Te li ma lay wax nii, kenn ci ñoom du la ko wax.
Waaw. Gis naa li ngay wax de.
Ñii di wër ci télé yi nii di fen.
Kon Jimbori, Man bu ma la déggee.
Yaa ngi dégg.
Man bu ma la déggee.
Waaw.
Maanaam ngir Sénégal ñu jëm ko doxal wala mën a éviter yenn yi.
Waaw.
Wala yu bëree bëri wàññeeku.
Déggoo ma, jamaay bu ma toogoon ci wetam, ma wax ko feebaru réew mi.
Non, moom loolu sax feebar boobu maanaam leer na.
Xamu ko sax.
Mais ay pexe nag lañ ci war a ut.
Nga ni?
Nan la ñuy def ba feebar boobu noonu ñu utal ko ay pexe, ñu utal ko garab?
Déedéet, li ci des kay moom code la. Déggoo ma, nee naa la. Seen booy yi yendu ci gétt yi.
Waaw.
Nga romb leen fa suba gi ba ngoon, ñu bëgg faa fanaanaat.
Am na ñu fay fanaan sax.
Wa léegi nag ñooñu boo leen réglé wul, duñ dañ ci am songal ma aadama mu song aadama. Bul ba xoola, dama laa wax ku kii liste bi Aziz dugg, wax naa la ko ak Waly Gano. Liste boobu lu tax ñu dugg fa, yaa ngi dégg, dafa am ñu yor liste boobu, ñooñu la ñuy fexee faj rek affaire bi jeex. Xam nga tey mënoon naa fi nekk naan la bu ñu yanoo Aziz, bu ñu demee fii, bu ñu fajee nii, Tarba Mbaay nii naa affaire yooyu, xam nga lu ma la wax, mais dama laa wax góom bi.
Góom bi da leer na, Jimbori.
Góom bi.
Ku attana faat bakkan ndax 2 millions.
Góom bi laa la wax de, góom bi.
Kooku ñàkk na, Jimbori.
Voilà, bu ma amoon ay moyens, góom bi dama koy faj ba mu wér, ma ñaan ci raay doog a dem.
Waaw.
Réew mi fi mu nekk, gars yi gisuñu ko.
Te dañ leen di négliger ñoom.
Booy, doo ma déglu, man réew mi chaque jour mu nuyu ma ne ma lii laa soxla, déggoo ma.
Li la leer na.
Jànguma de, mais bu ma jàngoon.
Jimbori, Li nga wax nii xam na xëy na nag am na ñu ñuy déglu ñoo xamante ni xamuñu yow li ngay wax, mais man de dégg naa la bu baax, te pourtant ñoom sax dañ leen di négliger.
Boo ko fajul, dinañ rendiwaat keneen.
Te déegi bari na, Jimbori.
Aziz biñ jël bakkanam. Lii la doon xeex, ambassadeur la ci xeex lii ba faat bakkanu nit, ñu jël ko dugal ko ci liste bi. Boo jëlee liste bi.
Liste bi du jeex de, Jimbori.
Boo koy dugal, bindal ma leen, bindal ma leen li ma la wax nii. Téere laa la wax, téere laa la wax te.
Kon góom bi daal fi mu ne, Jimbori gis na ko, te man itam dégg naa fi ngay waxee.
Foofu laay wax de, bu ma neexoon léegi ma commencé naan la tarbaak ba mu génnee. Diw ak nii laak justice baak diw nee na kii ak lii la ko tontu, mais dama laa wax lii faj góom bi. Bëgg nga wala bëggoo?
Waaw, bëgg naa de.
Daggal nga jox ko président Diomaye.
Mais loolu est-ce que si président Diomaye la war a commencer, Jimbori?
Kan?
Ma ni loolu noonu pour góom boobu noonu mën a faju.
Waaw.
Est-ce que si président Diomaye la war a tàmbalee?
Non, man du dama foogoon ni nguur gi bu ñëwee, xam nga lan lay njëkk a régler? Ñu jël seen bakkan.
Mooy les martyrs.
Du dëgg. Mais ñun dañoo bàyyi li ca kaw nekk ci suuf di ko lijjanti. Fële bu leeree, fii day leer.
Waaw.
Mais boo leeralee lépp tamit te ñu koy def jéemoo dem faj leen.
Waaw.
Man góom bi laalaal rek. Ne ne la demal faj loolu.
Góom boobu Waaw, góom boobu nag yaakaar naa ci ñun askan wi lay tàmbalee ngir ñu faj ko.
Dafa am noo koy faje de. Du dëgg.
Waaw, ci la ma jàpp.
Xoola.
Te risque la sax nag bu dee askan wi
Waaw. Xoola, dama lay wax benn affaire. Xale bu dee bu tolloo fu baayam doon toll di fa toog, toogu fa. Fan lay toog?
Xale bu tollee.
Fi baayam daan toll di am fu muy toog. Bu dee fekk ñu ko fa mu toog fa, fan lay toog?
Naa feneen xanaa foo xamante ne xëy na fu safaanu.
Suñu maam yi dañoo wutaloon suñu papa yi fu ñuy toog. Ñun nag wutaluñ suñu doom fu ñuy toog. Booy déjà ma wax la dara, école yi ngay gis nii, ñu ubbi leen. Sax xamatuñ fan ak fan mooy école.
Waaw.
Da ngay romb sax kër defa ni ay nit a fa dëkk, ngay déglu ay xale di fa jànge. Nee nañ école la. Léegi yow man su ma yoree 10 doom, 10 doom yëpp ma bëgg leen a dugal école. Ba pare bëgg leen a fayal. Bu ma amul kër bëgg a fay kër gi, yor seen yaay, yor sama bopp, yor sama yaay. Léegi xale yooyu nan laa leen di lijjantee?
Doo am sax seen.
Xoola, dafa am ñoo xam ne ñoo war a dugal seen loxo ci kër yi pour booy yi normal. Xoola, répété naa la dara mille fois, ma ne la réew boo koy defar doo ko defar ci tabax, ci xol yi nga koy defar.
Waaw.
Ak xale yi. Ñaata yoon laa la ko wax?
Bëri na.
Bëri na.
Waa di sax daan nañu wax ju mel.
Du dégg. Lii laa lay wax. Gis nga réew mii ci boppam, defar ko yomb na, mais ñun ñoo bàyyi fi ñu ko war a defaree di dem foo xam ne mënuñu ko fa defar. Ba pare ma wax la dara. Réew aajawul, aaja na jàng de, mais dafa aaja tamit nga maîtriser ko.
Nga maîtriser ko, waaw.
Booy Aadama, su ma jàngoon pale bële dinaa fa dëkk. Lu leer laa la wax.
Ndax xam-xam bu leer nañ nga wax, mais Jimbori, temps bi jeex na, mais dafa am benn ponk fenn foo xam ne bëgg naa nga ñëw fa quoi. Si toutefois Tarba Mbaye li ñu koy tuuma yu ñu teg ci ndoddam.
Waaw.
Amul.
Waaw.
Tuuma yu rëy yi.
Waaw.
Tey fan lay mujj?
Waaw.
Ci laa waxee, waaw, njeexintal bi.
Léegi ma wax la dara. Démb waxoon naa ko ni Tarba Mbaye, lenn moo ko mën a muccal ci coow li. Bu demee ñu laaj ko fan nga nekkoon, mu ne jour bi, heure bi crime bi di am, mu ne place tel, place tel boobu mu am fa ay seede yu wóor, mu rocceeku ci.
Loolu nga yaakaar ne mun na ko cee génne?
Waaw.
Ah, parce que kii
Xala boo demee, dañuy lijjanti heure, xam nga dañ laa jiiñ. Heure bi crime bi di am foo nekkoon.
Mais Dañ ko commandité, xam nga mun nga commandité dara.
Dañ koy lijjanti. Waaw.
Ba pare, parce que am na kuñ ciy tudd koo xam ne newul sax ci réew mi nag.
Waaw.
Mun nga commandité dara te doo sax nekk sax ci réew mi. Doo nekk fa ñu koy defee.
Waaw, déedéet, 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 mais dañ ni liñ ko jiiñ mooy dañ ni mu ngi woon ci oto bi toog.
Waaw, Loolu bokk na suñu.
Waaw, léegi loolu bu dañee leneen li day randu.
Ah.
Loo fay teg? Fi ñu wax ni fala bu fa dul yow jeex na.
Mais léegi bu fa dul.
Waaw.
Set na wicc Tarba Mbaye après.
Waa léegi Tarba Mbaye dafa am benn grade bu papaam xeex ba am ko. Moom mu ñëw tamit am lu mu doon porté ba am ko. Am tur buñ koy woowee, ay nit bëgg a dindi tur woowu defal ko beneen tur.
Waaw.
Tarba lan nga daan wax?
Tarba.
Tarba chanteur.
Chanteur.
Tey ñu bëgg ko def Tarba lan? Tarba criminel.
Criminel.
Moo ko war a bañ. Bu doon man ñi ma waxal wax ji, bu dee nekkul ci man, seeni plainte moom dina tege.
Waaw, avocat moom waxoon na àddu woon
Ba pare li muy tege mooy bu ñu ñëwee, ñu fexe ba pénc mi ñu demoon wax, ñu dellu fa wax man maay kan, delloo ma sama tur. Tarba tur bi lañ dindi nii actuellement.
Waaw.
Ñooñu nag ñooy koy delloo turam. Ba pare ma wax la dara. Benn nit moo nekk ci kaso bi wax ñëpp.
Waaw.
Kan la, xam nga ko? Kan la ñuy tudd?
Modou Lo.
Ñoom ñëpp nee nañ moo leen wax. Ñeneen ñi lu tax waxuñu?
Waaw, te du moom kese lañ jàpp de.
Ah.
Ma ne te du moom kese lañ.
Waa léegi moom nañ dem seet li tax muy wax.
Moom Modou Lo.
Waaw. Segam mi ngi wax, ñuy wax ay waxam day neex di. Du dëgg? Waaw, loolooy wax bi. Du dëgg?
Mais
Mais nag problème bi mooy ñi wax wax ji. Serigne Bada, casquette yi mu yor moo bari. Moo tax gëm ay waxam.
Ah,
Xoola, déggul ma wax la, xoola, dafa am tuuma boo xam ne même bu ko nit indee ci digg penc mi, justice, xam nga justice, ma wax la benn affaire, lu ñu d'accord la ba bind ko tënk. Léegi bu ñu ko d'accordee ba bind ko tënk, yow kon bokkoo ci.
Ankay.
Waa léegi bu ma amee kaa, du ma dem joxi leen ko, mais lu tax ma indi ko ci penc mi?
Surtout mbir moo xam Dafa nekk si procédure judiciaire.
Kon génn naa ci. Man génn naa ci. Ñooñu di wax nii génn nañ ci justice, parce que lu tax ñu génn ci justice? Léegi dañoo war a xool lu leen dugalaat ci justice bi. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy justice bi jàpp leen, teg leen ba ñu nangul ko.
Voilà.
Ñoom nanguluñu justice, moo tax actuellement ni ñu lëmbe justice. Xanaa am loo xam nga kan moo ko sonal?
Kan?
Ki ko nangulul. Gisoo bu ñu jote woon ñun ñaar, ma dem report. Man ma dem report, ma dem boole.
Waaw.
Boole la.
Porte ma plainte, waaw.
Ñu dem daje fa. Te man maa la tooñ, dem boo dem porter plainte. Boo ñëwee, lan la lay wax?
Duñ la laaj lu doon jote.
Lu tax yow boo nee man maa la tooñ, dañ naa la lu tax kon moom mu ñëw, yow ñëwuloo? Ñoom man la ñuy gën a faral parce que gisoo yow mi ñëw boole si. Yow dañ lay xoola, dañuy jàpp ne bokk nga ci ñoom, te ku bokk ci ñoom ñu protéger la.
Waaw.
Mais léegi Mami ak Serigne Bada dañoo génn ci justice, bokkatuñu. Kon amuñu luñ ñuy wax ci justice.
En tout cas doy na waar. Doy na waar de.
Ëpp na waar matu tool.
Doy na waar de.
Xam nga waar benn affaire bu ndaw la. Xam nga da ngaa foog waar lu rëy la.
Waaw.
Wetu tool loolu mooy waar.
Loolu mooy waar.
Waar lu tuuti la, waar rëyul de. Ëpp na waar mat na tool.
Kon man li ma déggee woon doy na waar du noonu de.
Non, waar lu tuuti la, dama laaj ku dégg olof. Waar lu tuuti la si tool.
Doy na waar, dama jàppoon ni mooy doy na mu xëy.
Lu rëy.
Man noonu laa ko jàppee woon, doy na
Lu rëy. Non, waar bëriwul. Ëpp na waar matub tool.
Ëpp na waar matub tool.
Waar tuut lu tuuti la, ñoom sax xam Yaa ngi dégg loolu la quoi.
Jimbori waay. Man de dama jàppoon ni waar mooy lu doy.
Non, waar mooy comme si wetu tool bi lu ndaw. Loolu mooy waar.
Dañoo dégg li wolof nag, nasaraan si ñu topp rek.
Xam nga. Waaw, tool moo ëpp waar.
Moo ëpp waar.
Ah.
Nasaraan si ñu topp rek, en tout cas mbir yi daal. Donc bëgg nañ ci am lu leer, que ça soit muy.
Dégguloo ma, xoola affaire Aziz Dabala. Ñun ñii doon xeex. Aïda Ba dañ leen doon wax Aïda dafa bari wax. Modou Ba dafa bari wax, war naa noppi. Ñun ñii ñu ñëw renforcer leen di wax. Yàlla dañoo bàyyi ba mu noppi, xam nga ñun noppi nañ.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, xam nga ñun noppi nañ.
Si.
Waxal ñun ñii ñëpp, Aïda Ba, ñun ñii ñëpp bu ñu sañoon tey affaire Aziz leer, du noppi nañ.
Waaw.
Liñ bëggoon du def nañ ko. Léegi kan mooy wax wax ji? Yàlla moo koy doxalal boppam.
Ah, doy na waar, en tout cas espérons.
Du dëgg.
Donc waa espérons.
Yàlla ma wax la benn affaire. Képp ku jël bakkanam, moom Yàlla ak lim ci daj, di nga ko lijjanti.
Ñu koy lijjanti de.
Parce que benn bakkan nit, benn bakkanu nit, est-ce que xam nga dayo bi nan la toll?
Nan la dayo bi toll?
100 gëléem. Saa boo rayee 100 gëléem, rey nga benn bakkanu nit. Mu luy seede bi xam nga ko.
Mooy lan?
Suñu sang bi bi ñuy jot papaam, lan lañ ko jote? Baayam. 100 gëléem. Abdallah kii bi dafa teg Abdul Muttalib ne ko tegal xale bi, mu teg xale bi, mu ne ko léegi da ngay indi gëléem, ñuy teg par fukk fukk, dañuy teg fukk, bu nattee rek mu dal Abdallah, parce que waxoon na ni Yàlla dinaa génnee benn doom. Bu ñu tegaatee su fukk mu dal Abdallah, ñuy teg fukk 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 ba muy 100, ñu teg natt bant bi mu dal ci gëléem yi, ñu nattaat mu dal ci gëléem yi, mu ne ko rayal gëléem yi bàyyi xale bi. Saa boo rayee 100 gëléem faat nga benn bakkanu nit, te 100 gëléem mënoo ko rendi sa loxo yow.
Déedéet.
Balaa nga cee àgg benn gëléem weq la ci naq nga dee ngëj.
Doy na waar.
Nii.
Dem Jimbori, bu ma ci boole nga naan ma nga ci.
Waaw. Non, ci def affaire bi laa wax.
En tout cas En tout cas am nañ mbégte bu baax ci waxtaan bi. Donc espérons que balaa ñu fiy dajewaat sax mbir mi dina gën a leer.
Loolu du dara.
Donc li Sénégalais
Man daal waxuma nit ñi di ma seetaan.
Waaw.
Mais bu ma sañoon ñu seetaan ñu mel ne man.
Waaw. Non, yow seetaan Waaw.
Man xaw ma de. Yaa ñu, mais ñu bàyyi nit ñuy seetaan.
Loolu ñun ñoo la koy waxal, Jimbori.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu ñun ñoo la koy Ñun ñu lay invité di la dalal, ñun ñoo lay waxal.
Loolu la quoi, waaw. Waxi dof daal moo ma tax di wax.
Ndax ak à chaque fois ñu dalal la, chaque fois bu la am bu may tàmbali dama koy wax, bu may jeexal itam dama koy wax. Liñ fiy déggee day nekk loo xamante ni njëriñ la, loo xam ne kenn ku ne ci gis boobu, maanaam say wax bu ma ko doon misaal mun naa ne seetu la, seetu la bu ñuy teg ci penc mi, kenn ku ne ku ci ko xool rek gis ci boppam. Donc loolu nag, donc ñun ñoo lay waxal nit ñi di ñëw di la topp fii à travers Dakar Live TV. Di nga fi nekk de du lundi, di nga fi nekk jeudi, di nga fi nekk samedi, di nga fi nekk à partir de 18h ou bien à partir de 19h. Donc loolu yéen ñëpp ngeen koy bàyyi xel, incha Allah ngeen am waxtaan yoo xam ne Jimbori moom moo leen koy amal ci thèmes yi nga xamante ne en tout cas moom mooy fee yi gën a saillant ci li nga xamante ne moom mooy ci semaine bi, wala fee yi gën a saillant ci bés bi nga xam ne ci la ñu ne. Donc amoon nañ mbégte, contentement, Jimbori ànd ak yow ci plateau bi. Ma bàyyi la nga dig daje donc internet yi ba alxames ak jàmm, incha Allah.
Waaw, xam nga tey di ñaanal téléspectateurs yi rek. Képp ku nga xam ni biñ commencé bi nga fiy dugg am nga benn jàngoro wala benn lënt-lënt, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Amiin. Incha Allah, amiin.
Képp ku partagé tamit, Yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Amiin.
Defal la wér ak wér la, mucc ak mucc la.
Amiin.
Fajuk aajo daa iman, sutura daa iman.
Amiin.
Xewal yi mel ni géej mbambulaan, tooy nawet tooy noor.
Amiin.
Gis nga Sénégal xewal kese la. Ci kaw ñu nekk ci li ñu suñu maam yi bàyyee woon. Waaw, mais nii liñ nekk ak li Sénégal war a nekk nekkul benn.
Déedéet.
May nuyu sama jigéen bu baax, Makutu Konté. Ñu ngi kontaan ci moom, di ko nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, ba mu jàppee ba léegi bawul. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm, Sénégal jàmm. Wax dëgg Yàlla, di nuyu bu baax Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne nii daal dañ ñuy béggee daal, wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp. En tout cas, ils sont aussi nombreux à nous suivre, ou bien ils étaient aussi nombreux à nous suivre à travers li nga xamante ne moom mooy suñu.
Waaw, may nuyu, baal ma, may nuyu bitigu Galas Business nekk fële ci Sicap Mbao, ci wetu église bi. Waaw, ci wetu hôpital bi rek. Wax dëgg Yàlla, tissu boo ñu dëkkee Sicap Mbao ak Tëngéej ak fépp, ku tissu boo soxla, boo demee foofu di nga ko fa fekk, Galas Business. Waaw, jërëjëf.
Nga ni waat Sicap Mbao.
Sicap Mbao la nekk, Galas Business. Waaw, mu ngi nekk ci wetu église bi. Ci wetu hôpital bi, boo ko rombee rek, Galas Business mi ngi boor boobu. Xam nga tissu boo yaakaar nag ci àddina, boo demee di nga ko fa fekk.
Moom Sicap Mbao la ne.
Waaw, Sicap Mbao.
Kon Galas jege nañu.
Waaw, jege na la yow tamit.
Jege na ma man.
Xam nga boo jaaree, waxuma boo beneen tali Beneen voie bi fële.
Xam naa voie bi ngay wax. Ma xam Galas Business.
Waaw, boo fa jaaree Galas Business, bu dee da ngaa jóge ci autoroute bi, mi ngi lay féete à droite. Galas Business.
Borom tissu yu baax.
Waaw, na fa ñëpp dem, waaw. Waaw, di nga fa fekk ku ñuy wax Guèye. Waaw, ak madame Guèye. Am ak waaw, ak madame Guèye, xaw ma madame Mbaye. Mi ngi fa daal, boo leen demee daal di ngeen fa fekk. Ñu bëgg ay weer lañ nag. Ñoom ñaar ñëpp ay weer rek la ñuy sol.
Ay weer.
Waaw, mais ñi féete ci boor boobu, tissu yi daal ma nga fa di jambaajoo. Wax dëgg Yàlla, tissu boo soxla nag, boo soxla mi ngi foofu. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Jimbori, le 27 aussi, Pape Diouf dafay concert. Donc mu doon concert boo xam ne aussi Sénégalais yëpp ñu ngi koy waaj. Ma bàyyi la nga wax ci quelques mots rek avant ñuy terminer.
Waaw, non, Pape Diouf moom, ku ko xam-xam ni jàmbaar la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla. Waaw, li muy comme ni nga ko waxee rek. Le 20 lan?
Le 27 décembre.
Le 27 décembre. Na ñëpp dem ci Pape Diouf seetaani ko. Pape Diouf mën na musique, mën na son, yàgg naa ak ñun. Wax dëgg Yàlla, ay mbalaxam neex na. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal
Mu nga jëm ba pare ci réewum tëgal la jëm. Donc de war a dem représenter Sénégal, donc ci foo xamante ne mi ngi tudd Lopal. Ni Wally Seck doon demoon tëgg France ci Adidas Arena, moom noonu la demee Lopal ngir war a yóbbu drapeau Sénégal bi. Donc nga wax appel sénégalais yi nekk biir Paris yëpp. Jamil Wade, yaa ngi may seetaan, maa ngi lay woo nga dem ci boobule daje, nga jox leen appel ñoom ñëpp, Jimbori, ñu dem seetaani Pape Diouf incha Allah.
Waaw, képp kuy sénégalais daal, na nga dem seetaani Pape Diouf. Parce que Pape Diouf, wax dëgg Yàlla, artiste su dëkk bi la. Te yàgg naa sonn ci dëkk bi. Nañ dem séeri Bébé Bass.
Te itam daanaan
Wax dëgg Yàlla, te non, ndaanaanu Pape Diouf kenn du ko gam-gamle. Mi ngi mel ni nga naan géej gi am na ndox. Wax dëgg Yàlla.
Woy na lu ne de.
Ah.
Woy na lu ne.
Way na lu ne, moom jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la de.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
En tout cas am na solo. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous yéen ñëpp incha Allah le 27 décembre foofu ca Lopal, nekk fi nga xamante ni moom mooy Paris ci réewum France. Donc Pape Diouf et la génération consciente, ñoom ñoo fay tëgg. Donc événement bu inédit boo xamante ni donc show bu mag a mag lañ leen réserver foofu sa Paris incha Allah rabbi. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a nekk biir Paris wala sax ngeen nekk ci dëkk yi nga xamante ni donc sekk nañu Paris wala ngeen jege ko, donc ngeen dem incha Allah rabbi le 27 décembre foofu ca Lopal. Donc ngeen am show bu inédit boo xam ne di ngeen ko dund ak le leader de la génération consciente muy Pape Diouf. Di ngeen ko am aussi à travers Dakar Live TV. Donc lépp loo xam ne rek donc xew-xew la fay ne wala lépp loo xamante ni moment fort la buy am foofu ca Lopal, donc incha Allahu rabbi donc di ngeen ko am à travers Dakar Live TV. Amoon nañ mbégte ak contentement bu baax ci ànd bi ñu doon ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne moom mooy Kaabu Danse, di remercier waat Jimbori ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni donc defal nañu ko, di remercier bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy le grand réalisateur di Omar, jàpp ci son bi, jàpp ci image ba mu yomb, Omar borom jaase ji. Donc Jimbori loolu lay bañ a dégg, mais Omar mooy borom jaase ji, bokkul ak borom yat bi. Donc ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal internet di leen jox dig daje alxames incha Allah ci beneen émission Kaabu Danse. Entre temps, restez connectés et scotchés sur Dakar Live TV. Nga ne leen, Jimbori.
Waaw, mais xam nga lu may wax.
Waaw.
Mooy, xam nga dama ne da ngay dem romb ay booy, ñu toog ci fu ci gétt fas. Attan faa yendu. C'est-à-dire borom fas wi day jël fasam dem liggéeyi. Mais dafa am ñu xam ne dañuy ñëw foofu def ko nëbbatukaay.
Waaw, bokkul ak ñay dawal.
Bokkul ak ñiy dawal.
Déedéet, bokkul.
Loolu laay wax de.
Bokkul de.
Yaa ngi dégg, parce que xam nga léeg-léeg fas yi duñ leen indi ci biir nit ñi.
Jimbori daa Déedéet.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Duñ leen indi ci biir nit ñi. Dafa am fu ñu leen di yóbbu pour li ñuy def bañ a xeeñ nit yi. Mais ka fa yeew, bu xëyee suba teel takk fasam ba dem dawali. Am na ñu xam ne dawaluñu fas, dañuy yendu foofu.
Ca gétt ga.
Ñooñu laay wax.
Loolu leer na. Ay kàddu leeral yi tamit am na solo ndax nit ku nekk fa muy
Waaw, pour mu leer loolu la quoi. Waaw, parce que ki yor fasam di daan dooleem, yor njabootam, waxuma kooku de.
Waxoo ak moom.
Mais dafa am ñu xam ni comme foofu nit ñi duñ fa ñëw. Souvent léeg-léeg fi ñuy yeew fas yi Nit yi duñ fa fréquenter.
Déedéet.
Parce que dañ naan fii dafa xaw a xeeñ ak yooyu. Comme boo tubaabeeg yooyu. Du dëgg.
Waaw.
Waaw, ñooñu laa wax. Mais waxuma borom fas yi.
Leeral.
Ñii yendu bu fas bi, bu borom fas bi demee, ñii yendu ci géttu fas bi. Ñooñu laa
Non, yow wax ci li ko tënk mooy da nga ni. Da nga ni ñiy toog ci gétt gi. Maanaam attan faa yendu.
Waaw kay.
Xam nga gétt fas ba jóge na fa.
Dem na. Borom fas bi dem na.
Fas ba jóge na fa, moom day liggéey fas ak Fas ba ak borom liggéey nañ.
Ñooñu laay wax.
Donc ña fay des ngay wax.
Waaw kay.
Te ña fay des xëy na sax borom fas bi xamu leen.
Waaw.
Mun na am sax ñoom borom fas bi xamu leen.
Waaw, xamu leen bala ñoo ñëw mu dem.
Balaa ñoo ñëw.
Bu ñëwaatee teg, bu demee ñibbi, ñooñu ñëw toog ci wet.
Ñoo ñëw toog, waaw.
C'est bon, waaw, loolu
Loolu leeral boobu am na solo bu baax. Donc ñu ngi lay condamné waat encore léegi, wane waat pertinence bi nga xam ne à chaque fois yaa ngi koy dégager. Di leen jox dig daje.
Parce que wax la wax da nga koy côté.
Waaw.
Loolu la rek quoi. Olof moo naqaree déglu quoi.
Loolu la demee. Moo naqaree dégg.
Waaw, loolu.
Donc ñu leen di dig daje jeudi incha Allah. Entre temps restez scotché, ngeen ànd ak programme ñi nga xam ñooy Dakar Live TV. Di ñaanal tamit Jimbori, les Lions de la Teranga, demain incha Allah ci match bu ñu war a am, premier match d'ouverture suñu diggante ak ñun ak Botswana. Donc Yàlla may ñu suñu ndam lu sedd guy. Jimbori, score bi balaa ñuy jeexal. Ñaata nga jàpp ne Sénégal moom la war a dóor Botswana?
Non, Ah, Yàlla na gagné 10-0.
10 bëri na la, Jimbori, wàññil.
Non, jarul wàññi, bàyyi rek mu sëf ko loolu.
Ayca, 10-0 Jimbori, loolu mooy production.
Jërëjëf waay.
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax à la prochaine fois incha Allah. Merci beaucoup.